Xam nga jarbaati rek ñoom moom dëkk bee taxaw sëñ bi.
Ni ma
Waaw.
Ñooy xëy xas la ba pare ne yaa fi gën a bon, boo diggee xaale ñu ne yaa fi gën a baax. Dama tay ci ñi.
Ah, ñu ngi noonu de. Sénégal lu Yàlla xam doy na.
Yow bàyyi Dof yi ay dof yu pauvre lañ, moo tax ñu iñaan iñaan doo nga leen jàpp.
Si loo ne.
Maa ngi nii.
Ban heure nga coupé live bi tey? Mbaa jékki-jékki rek live bi dakk wala demoon nga avant?
Non, Imam Kan laa fi bàyyi, daw dem sama yoon. Man maa ngi nii di préparer, damay dem aéroport.
Imam Kan moom bu ko jëlee si live bi, parce que yónnee nañ ma benn capture muy naan day jaay affaire. Maa ko gisal sa bopp, yónnee nañ ma capture bi ba ma lire sa bopp.
Ah, di jaay jeeg di poqaleeru. Muy poqaleeru.
Waaw. Waaw, yónnee nañ ma capture bi, xëy na parce que capture bañ ma ko yónnee noonu laa ko supprimer tamit quoi, mais bon.
Ah, Imam Kan ci Man ngay dugg yow Imam Kan.
mu ngi noonu.
Imam, war ngaa dem ci laay di ma fa saaga ndey, yow Imam Kan. Di ma fa saaga ndey, yow Imam Kan, dégg naa. Di ma fa saaga ndey, yow Imam Kan, dégg naa. Man de, ah, dama ne maa ngi nii di préparer fi mu ne, damay waaj a tardé nii sax, Yàlla bu ma rate sama avion bi. Fouta Tampi.
Tey ngay dem?
Damay dem ni Fouta Tampi mii. Lan moo xew? Fouta Tampi day nee na daa feebar, mi ngay jooy, woo Sénégal gépp ñu ñëw toog, muy jooy ne dafa defi woon analyse. Nee na feebar bu rëyee ko dal te wax na la ko, waaye booba ba tey woowoo ko. Fouta ngi lay jaay àddina de. Xaw ma lu xew nag.
Waaw, xam nga gis naa sànq ba léegi ay nit ñu ngi commentaire.
Moo ma tiital de, moo tax ma ñëw. Fouta nga
Baal ma kay baal ma rek kay, comme posé nga ma question bi parce
Fouta nga def photo bu mu rosa woo rosa bu rouge rubi ruu di jooy nag.
boo Est-ce que yaa ngi may dégg?
Sénégal yëpp ne fa. Waaw.
Waaw, léegi da ngay tëj micro bi tuuti rek, comme da ngay écho, ma wax la ba pare sama kii. Xam nga gis naa ñu bari toog fii di commentaire. Bu mu waxatee nag après nit ñi dagg fii, man dëgg laay ànd ak nit saa su ne. Fouta Tampi yàgg na am problème. Lu ma am as tuut ma dem jox ko ko te Yàlla tax, si suuf kenn du yëg. Bu problème bi gënee grave ma andi ko fii kañotal ko, du benn du ñaar du ñett, du benn du ñaar du ñett, jox ko ay millions te Yàlla tax. Fouta Tampi boobu bu ëlbati ko di taal panelam, di jël moroomu jigéenam di ko naan jox naa la sama bakkan bi aadi yeeg yaay sama Yàlla ak yaay sama yonenteeg yu kenn xamut, di ñàkkal boppam fayda. Xanaa bu feebaree, xale bu jigéen boobu muy yaay sama ajana, kooku war na ko faj wala war ko mënal dara. Wax naa ko ba mu dégg. Man damay bëgg nit kuy am fulla, nit yoo xam ne amaluñ la benn njëriñ, nga bëgg jox leen sa bakkan di waye di loo sa bopp. Man j'aime pas. Moom wax naa ko ba mu dégg, parce que da ngeen ma wax sax moo tax may wax nii, mais man sama dëgg may rey. Sa moroomu jigéen boo xam ne amul kër, amul dara, day dem ñu jox ko bagage muy jaay. Yow boo demoon ñu jox la bagage nga jaay. Billahi, nit bu doo tuusil sa bopp. Fi nga jaar kooku jaaru fa, li nga xam kooku xamu ko, li nga mën kooku mënu ko. Fii gëm sa bopp fi nekk. Man duma dem sama benn morom.
Pare sa moroomu doom sa moroomu doom Sa moroomu doom.
Pape, sëñ Pape, tëjal ma tuuti rek, day écho. Baal ma. Baal ma tuuti rek, bëgguma, parce que sànq ba léegi gis naa commentaire yëpp Fuuta Fuuta, mais gis nga la ma noppi. Mais comme yaa ma si wax rek, bu ma si waxul day mel ni leneen la. Ma ne man du ma ñàkk fayda, nekk jeeg am ay doom, xale bu ndaw jóge fële di góor góorlu di gis boppam si ñu koy jox ay bagages muy jaay di sagal boppam. Yow ngay ñëw di tuutil sa bopp. Nit yaay sagal sa bopp. Man fu mu ne nii, ku toog day yaakaar ne je suis des multimillionnaires, aw ma lu ma lekk, parce que damay sagal sama bopp. Man duma toog ci TikTok naan Pape Mbaye jox naa la sama bakkan, yaa ma gën a lépp, maay sa taalibe tey ak subaak, maay ki kii ku la nar a rey na jaar si Yàlla tere. Pour lan? Damay ànd ak yow ci fulla. Heure liggéey day jot, dañuy liggéey. Jërëjëf si li nga ma defaral, kontaan naa si yow. Ale gars yi tapote leen, ale dañuy liggéey, dañuy jaay. Ku bëgg jënd jënd, ku jëndut c'est son problème. Mais di tuutil sa bopp, di wàccee sa bopp ci sa jigéen boo xam ne ëpp la fulla, ëpp la fayda, ëpp la xaalis, ëpp la dara, du kër bu mu am, du alal gu mu am, nga bëgg waaye loo sa bopp ci doomu Haalpulaar. Feebaram bi ba mu feebaree ñëw.
Wax na ma ko, ma ne ko yàlla na la si Yàlla defaral jàmm, mais sa feebar bu ko andi ci internet, parce que feebar bi la dal dal na 1000 jigéen ci biir Sénégal, mais ñu ngi toog kenn xamalu leen. Bu nu amee seeni ay mbokk yu leen mën a jàppale, jàppale leen. Mu ne ma ok. Ma jékki-jékki gis ko muy def ay vidéo di naan ay li ma dal, li ma dal, wootu di kii, mais teggi na lu ma ko waxoon. Ñi ko mën dimbali nañ ko dimbali te Yàlla tax. Buñ ko kañootalee lu ma am ma def si man, bu ma amee lu ma may ma may ko it, mais du ma taal fii di ko naan damay kañoot ak yeneen, parce que am na yeneen jigéen yu feebar comme feebaram, ñooñu defaralu ma leen ko. Toogalu ma fi tamit Fouta Tampi. Ñaata jigéen ñoo nekk Sénégal amee ay cancer du nu jeex, ëpp nañu 1000. Am na ay jigéen ñi nekk Sénégal amee yeneen i feebar yu gën a garaaw, ëpp nañu 10 000. Ñooñu xëccuma leen fii defaral leen. Moom na ma ne ko dama koy seppi si ñooñu di ko defaral, du ma ko def. Rawatina koo xam ne defaral nga ko, defaralaat ko, defaralaat ko. Bu déggee wax ji nag, bu si meree mënuma si dara, man kenn moomu ma. Keneen nit bu meree it sama yoon nekku si. Man nii laay ànd ak nit, dëgg rek te Yàlla tax. Ba ma waxee nee naa ko yàlla na la Yàlla wéral, mais am nga sa feebar loo koy dévoiler si TikTok bi? Ñaata nit ñoo nekk TikTok bi amee seeni feebar dañ ko dévoiler? Sénégal ñëpp feebar, nit ñi dañuy dox nii rek, mais koo gis mu ngi feebar. Ñii amee nañu sida, waxuñu ko. Pape Cheikh Diallo amu fi sida. Sida moo gën a garaaw lépp. Da ngeen ko mës a dégg mu toog ci télé wala rajo ne dafa sida? Zal Mbaye amu fi sida, di fecc di tëb. Sénégalais dafa mës a xam Zal Mbaye am na sida? Zo Balde amul sida, da nga ko gis mu ne am na sida? Dabaax amu fi sida, da nga gis Dabaax taxaw ci internet bi di faible wala di naan dama am sida? Yàlla tere, dafa dëgër ñëw di lijjanti lu muy lijjanti di faju. Mais boo ñëwee àdduna yëpp toog nga bëgg a wax leen sa feebar, da ngay ñàqal sa bopp fayda, da ngay waydi, da ngay waydi. Nit da ngay suturaal sa bopp. Man mii ñàkkul am feebar bu nekk si man, ku koy xam xanaa docteur bi may dem wala sama waa kër bu dee am na. Yàlla dogal na ne nag aw ma benn feebar, maa ngi sant borom bi, alhamdulilahi rabbil alamin. Mën naa xëy suba demaat hôpital, diagnostiqué ma, ñu ne am nga début diabète, xaw ma si dara. Mais ba may gëj 2 mois si ginnaaw def naa test sida, amul. Test hémorroïde ak pathologie ak X B ak patho A B ak X Y Z ak lépp, macha Allah. Feebar wax daal laa amee, mbele la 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 boobu moom amee na ko. Mais suba bu ma xëyoon ma dellu hôpital, ñu ne monsieur, on vous a diagnostiqué diabète bu bees, damay ñëw si TikTok bi ne leen dama diabète. Dañ la koy xamal, luñ la koy fajale xamal la ko. Seen làmmiñ ñu catu la ba sa diabète bi remonté ci kaw a kaw a kaw a kaw a kaw a kaw a kaw. Yàlla tere, Yàlla tere. Donc ñëw ci TikTok bi à 3 heures du matin, nit ku feebar kay doo tal sa TikTok, da ngay fay sa TikTok. Mais ça se fait pas quoi, ce qu'elle fait, ça se fait pas. Il faut benn instant tamit nit ñi wax ko dëgg, benn instant tamit yërëm ko baax na, mais wax nit ki tamit dëgg baax na. 4 heures du matin fii, 2 heures du matin Sénégal, nga jékki-jékki taal live. Lu tax nga taal live di jooy? Mais jooyal ba pare nga bañ ko taal live, nga woo sa yenn nit si suuf, xool ndax duñ la dimbali. Man bu ma ko joxee si suuf, Pape Mbaye mun naa ko woo mu jox suuf, Abi Arouna Diop jox suuf, keneen ak keneen jox suuf, nga woo seen nit jox la suuf. Ngay ñëw si kaw penc mi fekk ñoo xam ne seen yaay yi ñoo leen ëpp problème, seen papa yi ñoo leen ëpp problème, ñëwuñ si penc bi. Yow nga bëgg ñëw si penc bi, loo fi wut? Loolu dafa am ñu ko moom. Am na ñuy ñëw fii di wax seen feebar, ñooñu bokku leen, peut-être tur bi nga am ak fi nga toll tolluñu fa. Mais yow lu mu dee dee am na ay autorités yoo xam ak fu mu mënti doon, demal wax leen, wan la sa bulletin de santé, mën nañ la jël à charge. Ah mais vraiment, laisse tomber quoi. Sëñ bi, bu dee am nga loo si wax, pare ñu jàll si leneen.
Fuuta de, li nga wax rek a ci ne. Man damaa ñëw romb sa laay bi, ma daal di dugg, gis ñu naan wuyul Fuuta, wuyul Fuuta, ma sob dem seetaani. Ma ñëw dégg mu naan Kaliphone Sall wax naa ko ne ko damaa feebar, waaye boobu ba tey dégguma nangamuma. Nga tontu ko nag tontu bu riis, ndax moom magum jëmm la. Ba muy juddu xale yi bari judduwunu, Waaye nit da ngay gëm sa bopp. Tey mënoo jóg taxaw fekk xale bu ndaw boo xam ne nii ñamu maaseel jamono ñëpp moo ci gën a perte, moo ci gën a ndóol, moo ci gën a walaakaana. Yow ki nga jox sa bakkan bi, kooku bu lay jox xanaa ci bëñam yi lay wekk, ndax kooku amul lenn lu dul ay bëñ yu bari. Kooku amul lu nu lenn lum la jox lu dul bëñ yu bari, gémmiñ gu gudd. Waaw waaw. Te boo doon dee nii, ka nga jox sa bakkan bi du la jox dërëm, ndax lekkul naanul. Mburu bu amee téere da koy takk ci gatam pour bañ ko koo xampal. Sooy topp da ngay topp ku la garab gu la sutul du la mën, du la may ker. Nga taxaw noonu ndax benn place buñ la jox ak benn place buñ la rëkkal ne la kaay jaay sa fëgg jaay yi, nga taxaw àddina bépp taxaw, ngay wax sa wax yu rëy yii naan diw yaa ma gënal, yaa ma nangam, jox naa la sama bakken, jox naa la sa nga nangam. Léegi kooku na la faj, na la faj. Wax fa dëgg Yàlla, bàyyil Kaliphone Sall nag, parce que jug di ko diaboliser ak sénégalais yeeg naan Kaliphone wax naa ko nangam, loolu moom c'est pas normal. Fouta, dëgg dëgg, wax fa dëgg Yàlla, man sama jigéen nga, sama xarit nga. Boo paree nag lu la neex wax ma ko. Man moom loo ma wax bëgg naa, yaa ma ko war a wax, ndax dama lay tooñ subaa ngoon ma tudd sa crayon yi. Yaa ngi noonu def ke xaaral ma bloqué ki may woo kii foog ma. Yebaate weesuwul ngeen dégg ma ci live may wax ngeen may woo, dama lay bloqué. Su ko defee boo paree di ma bind WhatsApp ak message naan ma mbaay li tax nga bloqué ma, parce que amu leen respect. Yaa ngi gis maa ngi wax téléphone bi may waxee moom laay live fee ngeen may woo. Yaa ngi dégg. Léegi nag Fouta, ñun say càmmiñ lañ, te Kaliphone bu dee benn fan jëflante na fa ak yow lu baax, nañ waxante dëgg. Nit da ngay gore. Yow Kaliphone jëflante na feeg yow lu ne ci lu baax, teraanga gune jëflante na ko feeg yow. Tey bu dee dangaa feebar nga wax ko Kaliphone, Kaliphone ñëw wax ak yow ba pare, même boo toogee ba mu yàgg déggaatoo Kaliphone, li la Kaliphone wax di nga feebar dafa nekk loo xam ne dafa ànd ak cat. Yow waroo woon a génn sax naan damaa feebar ak dama nangam. Fouta, bàyyi lu la dal nga génn di ko wax ci mbedd yi, bàyyi lu la dal nga génn di ko wax ci mbedd yi. Ñu la gën a feebar ñoo nekk ci réew mi te gisoo kenn génn. Ñi la gën a wopp ñoo nekk ci réew mi, Sénégal gii moom nga xam ne ñëpp a feebar. Ñii feebaru xel la ñu am, ñii feebaru bopp, ñii feebaru duul, ñii feebaru fen, ñii feebaru caga, ñii feebaru góor. Sénégal ñëpp a feebar. Ñii feebaru góor jigéen, ñii feebaru lesbienne, ñëpp a wopp. Mais Fouta, yow lu la dal nga génn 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 ni da ngay suturaal sa bopp. Nañ waxante dëgg Fouta, nañ waxante dëgg nag. Sama jigéen nga, man bi ma ñëwee gis la dama tiit ngay wax di wane ay analyse. Fouta tamit yow ba pare yow da nga am loo incarné ci Sénégal, yow da nga incarné nit koo xam ne nit ku ñëpp xam nga. Sama jigéen nga nag, wax fa dëgg Yàlla, maa la tooñ nag. Loo ma wax, loo ma wax rek baal naa la ko. Boo yéegoon ci live bi léegi saaga ma, dama naan jërëjëf, parce que maa la tooñ te sama xarit nga, te yow xam nga ne dama laa bëgg. Waa mais tamit taxaw di wax naan dama feebar, dama nangam, dama nangam, dama nangam. Fouta, nañ waxante dëgg. Su dee da nga feebar, waxtaan ngaa ko Kaliphone. Kaliphone lim la wax moo ci ne. Man boo ma woowoon tey ma yëkkati dimbali la ci sutura. Abi Arona Diop dimbali la ci sutura, Kaliphone dimbali la ci sutura, Rugi Sall dimbali la ci sutura, keneen ak keneen dimbali la. Ah mais toog Sénégalais yëpp toog ngay jooy, Sénégalais yi nga xam ne ñoo la gën a wopp. Bala nga ko doon xam léegi tey bu Kaliphone newul ñi feebar ñëw leen, nga gis ku la gën a wopp. Xaw ma nag lu la dal ak lu mu mënti doon, Yàlla na la ko Yàlla saafaraal. Mais tey Sénégalais yi tey ñoo la gën a feebar fuuf. Mais en tant que kuy woote nit ñi xam la, yii am na yoo xam ne doo ko def. Waaw, am na yoo xam ne doo ko def. Li la Kaliphone tontu nag moom dama ko ciy jàppale. Wax fa dëgg Yàlla, lii la Kaliphone tontu ne la ki nga joxoon sa bakkan, kooku boo dem kooku na jóg, na jóg. Nee naa la kooku bu lay fay, bu lay faj, ay bëñam lay wekki jaay ko, wala mu wekki tuñam yu rëy yooyu jaay ko, wala mu wax ba wër la, waaye du la dimbali ndax amul lu mu lekk, amul lu mu naan. Xale yu jigéen ñi ci internet bi moo ci gën a pauvre, tekkiwul dara, dóorul, fayul, attewul xeex. Waaw, donc kon wax fa dëgg Yàlla, yal na la Yàlla sàmm, Yàlla suturaal la, Yàlla may la wér, Yàlla defal la jàmm. Mais nit daal da nga war a valoriser sa bopp. Nit da ngaa war a may sa bopp personnalité. Fouta, nañ waxante dëgg, doo xale, magum jëmm nga, dangaa am say doom, am say njaboot, am ñu la bëgg, am kilifa.
Mais toog ci internet bi chaque jour, un deux trois nga génn di jooy, un deux trois nga génn di nangam, bu yàggee sax musiba bu la dalee sax, loo xam ne nit ñi dañoo war a taxaw dimbali la, dañ naan da ngay tappale. Parce que fi mu nekk nii man maa la yërëm, ndax ñi ñaa ngi naan Kaliphone, Kaliphone ignoré la. Mais man maa ne Kaliphone lan moo dal Fuuta, dimbalil Fuuta, jàppalil Fuuta. Mais nit ñi ñëw, boo gisee ci commentaire yi ñu ngi toog naan dafa bànkati, dafa soxla xaalis, dafa nangam. Tey mën nga am problème boo xam ne ni sax bu la daloon tey, mu leer la ni dañ la war a dimbali, lu ko may nga ñàkk sa bakken, nit ñi dañ naan bu leen ko dimbali parce que dafa soxla xaalis, dafa soxla nangam. Donc am na loo xam ne Fuuta, wax fa dëgg Yàlla, sama jigéen nga, sama xarit nga, waroo ko def, waroo ko def. Mayel sa bopp valeur. Te feebar kenn du ko siwal. Yaa xam nag lu la dal, kenn bëggu koo xam, seen soxlawu koo xam. Lu mu mënti doon ak lu mu mënti metti metti, yal na la ci Yàlla yëkkati. Mais tey boo ko waxee, seytaane laxasu ci, làmmiñ laxasu ci, ñëpp naan Fuuta Tampi daa feebar, daa feebar. Nga xëy mu gën a garaaw. Nañ waxante dëgg nag, sama jigéen bi nag. Ah, nañ waxante dëgg. Ah, fayal sa live bi nga faju. Toog di jooy noonu ba pare teg sa photo boobu, rosa bi rek mën na laa feebar. Rosa boobu ci photo bi ak sa crayon bi, nee naa la lu la mënti dal ci àddina, bu la kenn dem di naan lan moo ko dal. Crayon bi moom, ki la ko doon tatouer, kooku moom lu la mënti dal, barke alxuraanu karim, ki tatoué sa yéel yii, sa yéel yii moom, ki ko tatoué yii nii, crayon pa tatouage bii, ki la ko defal, kooku moom booy wër sa noon numéro 1 ak lu la mënti dal, loxoom génn ci. Docteur xaw ma ban feebar a nekk ci yow, waaye docteur bi moom su lay seet dina la ne Fuuta kan, bu dee docteur bu xam la, dina la ne: "Madame, excuse-moi, qui t'a tatoué?" Parce que crayon bi moom, ki la ko rëddal, musiba bu ne sa musiba yëpp ci crayon bi. Te nee naa la gomeel crayon bi, xool, demal fi ñuy dindee tatouage yi rek, ñu gomeel la crayon bi. Barke alxuraanu karim, boo gomee crayon bi wér. Boo gomee crayon bi dootoo toog ci réseaux sociaux yi di jooy. Soo gomee crayon bi dootoo amati problème. Soo gomee crayon bi sa wërsëg dina ñëw a ñëw a ñëw a ñëw ba nga tiit. Man crayon bi rek laa xam ne mooy fitna ji. Crayon bi rek, crayon bi. Waaw, nga def photo ruubi ruubi boobu. Man daal Fuuta, man Fuuta dama la bëgg. Man dama la bëgg. Kenn du yow sama waa ji. Waaye nag toog di feebar di jooy moom, loolu moom joxe doy na, doy na. Bu ko def, bu ko def. Toog di jooy naan damay nangam ak kii, damay nang, non, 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 non. Fuuta, nañu waxante dëgg nag. Fuuta nag ni da ngay sagal sa bopp nag, ma chérie d'amour. Ah, sagalal sa bopp, waaye tamit nag xarit nag, yow it nag, te xam ne nit ñi dañ la bëgg. Man mii dama laa bëgg. Man ma la gisee ngay toog ci ay réseaux sociaux di jooy, yooyu tamit neexul ci xol tamit nag. Te ñi la bëgg ñëpp neexul ci seen xol. Nga toog di jooy, di jooy, di jooy, di jooy, di jooy nii tamit, nañu waxante dëgg nag, ma chérie d'amour. Ah, fi mu ne mënuma cee siif lu yàgg parce que damay yàkkamti nii war a dem. Waaye yow Imaam Kan, Imaam Kan mën ngay jëw. Yow Imaam Kan mën ngay jëw ak sa sikkim boobu mel ni Garga Mbossé.
Léegi kay na Imaam Kan yëg nii rek, après bu weddee ma tegal ko ko mu gis. Jël naa ko.
Waaw.
Moo gën. Yónnee nañ ma capture.
Nañ ko tojal. La ilaha illallah. TikTok baa ngi soog a am guerre. Imaam Kan.
Imaam, yaa ngi ci jàmm? Imaam Kan.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, yaa ngi ci jàmm?
Mu yiw yiw lu nii.
Ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Waaw, yow la wala du yow commentaire bi?
Commentaire yan?
Xaaral moon la ko.
Bismillah.
Ilaha illallah. Imaam, yaa ma yàq. Astaghfirullah. Ay waay, yàkkamti baaxul. Laa ilaha illallah. Ay waay, Yàlla marate sama avion bi. Wuuhu.
Dañ maa yónnee capture, ah, léegi léegi nii rek lañ ma koy yónnee, parce que bañ ma ko yónnee lañ dama ko supprimer, parce que man awma pour tontu ay ñiy taf sama photo du montage, je m'en fous. Mais dañ ma yónnee sa commentaire bi léegi lañ ma ko yónnee, mu ngi nii, daa am ko capturé yónnee ma ko léegi, mu ngi nii. Imam Kane, sa profil a ngi nii, sa tur a ngi nii, Imam Kane yaa ngi nii, du dëgg? Nga ne merci ba ñoom Omzo génn di yuuxu góor jigéen fees dell ci live bi, Kalidé may ay fleur. Yow loola du yow?
La ilaha illallah.
Damay laajte rek. Bu dee du yow, nee ma du yow.
Oui.
Damay laajte rek, sa profil la, sa tur la, sa sant la, mu ngi nii. Bu dee yow la, wax ma. Bu dee du yow, wax ma. Bu dee yow la moom, tey ngay mujj yegg fii. Bu dee du yow tamit, nga wax ma. Donc mu ngi nii, man dañ ma ko yónnee, ki ma ko yónnee ngi nii. Encore une fois, man ñi di wax, attends.
Yàlla.
Gis ngeen Ki ma ko yónnee, numéro ma ngi nii, gis nga ko, WhatsApp lañ ma ko yónnee, du gis nga?
Yàlla du dëgg. Yàlla.
Bëgguma yónnee ki ma ko yónnee, gis nga ko. Man ñii duma leen seetaan, duma leen déglu.
Kali lii Yàlla Du dëgg.
Xaaral sëñ Pape, may ma tuuti s'il te plaît waay. Baal ma tuuti rek. Wala kii bi dem na sax wala. Allo, ok. Bu may wax nga kii day écho boo ñuy leeral rek. Gis nga ko, daa am numéro bu ma ko yónnee. Numéro bee ngi nii, nii la jeexee, gis nga ko. Moo ma ko yónnee, daf ko yónnee woon, ma seet ko supprimer, mais mu ngi nii. Nee na xoolal imam li muy wër di la commentéral si ay live. Du gis nga ko? Léegi la ma ko yónneewaat, parce que ba ma ko yónnee suba gis naa ko, mais léegi la ma ko yónneewaat, gis nga ko. Ma ne ko merci. Donc mu ngi nii, après laa ko def nii sama galerie. Léegi mu ngi nii. Léegi bu dee yow la, mu ngi nii. Imam Kane Ndiour. Waaw. Ah.
Gis naa ko de, bàyyi ma tontu.
D'accord, léegi lan nga wax fii?
Waaw, macha Allah, léegi.
Waaw.
Ki ñuy wax Serigne nan de xaw ma te Serigne mooy kii di jàngale te du Serigne, moo yëg si live bi di manipuler xale yi. Rumous di ko wax di dellu ci ay preuve. Ma ne ko merci Rumous, kii manipulateur la, ndax moom mi si boppam li nga koy tuumal ci xale bi nekk États-Unis moo ko def, mais da leen manipuler woon keroog ba ngeen koy faral. Kon tam noonu la ñëwaatee pour manipuler leen pour ngeen faral waa ji te amu leen preuve, ndax jigéen balaa nga koy ji njaaloo day fekk ngeen am ñeenti seede. Góor tam, jigéen tam balaa mu ji jëkkëram góor jigéen day am fekk mu am ñeenti seede. Sinon ñoom ñaari islam da leen di dóor, mu leen dóor mooy 80 coups, dootu ñu mat seede, noppi nag ba pare. Léegi comme sa waay ñëw na fa pour manipuler leen, ma ne ko merci, li nga ko wax dëgg la. Te laay fu Kaliphone góor jigéen yaa ngi fa feesoon dell, am na ko bindoon sax kontam Pape Cheikh Diallo seul di may ay fleur, ndax ba sa live jeexee yow man ubbi naa mu ñëw di ma may ay fleur, ma ne ko téye say fleur, Pape Cheikh Diallo seul téye say fleur. Ba ñëpp
Léegi baal ma tuuti. Non, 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 yaay noppi. Léegi comme yow imam nga, te comme sama live góor jigéen ñi dañ fi bëri, bëgguma imam buy jaxasoo góor jigéen ñi. Léegi da nga may baal àq rek. Li ñu mës a sekk yëpp si jàmm ak salaam lañ sekk, nga doon ñëw fii mosoo ma fay dërëm. Ma lay yëgal tëjal micro rek ba pare, bëgguma la wàcce. Man dëgg laay ànd ak nit. Ci TikTok bi ba mu dej, amul benn live buy am 10 000 personnes ou 15 000 ou 20 000 nga ñëw foofu mu yëgal la. Fii nga koy amee ci kër gi. Ay nit di ma woo téléphone naan Kaliphone bul yëgal imam sa live, ma ne ko du yéen a may waxal, kan laa yëgal sama live. Bu may tëddi dam lay ne imam desal si kër gi, nga toog 5000 personnes des, nga toog di wax ba 9 heures si suba. Wala parfois ma bàyyi la fekk sëñ Pape, ma ne sëñ Pape après nga bàyyi imam tëj devant tous les Sénégalais. Ngay ñëw naan live Kaliphone ay góor jigéen fees fa. Yow da nga fi gis góor jigéen? Non, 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 non. Léegi imam, Yàlla dogal na ni dam ne noonu dama lay kañotal si jàkka jeeg yooyu. Yëkkati woon nga sa 100 000 francs nga yónnee ma ko Wave. 100 000 francs boobu, xoolaatal ban numéro nga may jox, numéro Sénégal bu am Wave, ma Wave fa ko léegi léegi sa kanam.
Waa Kali.
Maa ngi yow, Yàlla defaral la jàmm, defal la salaam. Kër gi moom boo fi dugatee day fekk nga tapoté.
Waa Kali, Kali.
Non, sëñ Pape.
Imam, may ñu, may ñu, may ñu, may ñu bala may def
yonent bi laa la waatal. Sëñ bi, xaaral tuuti, xaar leen tuuti, xaaral tuuti. Sëñ bi, man bëgguma hypocrite. Man ku ma àndal rek, bu ma la bàyyee danga maa def moo tax ma bàyyi la. Man duma xaar nga def ma deux fois. Ok, bu dee live bi ay góor jigéen fi nekk, yow imaam nga, góor jigéen warul toog ak ay imam. Kon à partir de tey gëjal ci live bi, bul yëg live góor jigéen, parce que loolu baaxut ci yow. Góor jigéen du toog ak ay imam. Parce que boo toogee fii sànq nga ne xale bu jigéen bi charia dafa ni pour njaaloo foog mu am ñeent nit. Yaakaar naa ni tamit bu ñuy wax mbirub góor jigéen faaw nga am ci ay preuve. Gisagoo Pape Mbaye fu mu tëddee góor, bu dee om zozozo la, gisagoo ko fu mu tëddee góor. Donc lan moo tax nga jàppee ne ay góor jigéen lañu? Kon yow maanduwoo, kon li ngay jàngale gëmoo ko. Donc dama lay may sa dernière parole rek, Yàlla defal la jàmm, nga wàcc live bi, xeexuma ak yow. Saa yoo soobee mën nga tapoter, mën nga commentaire, mais tey jii le 30 du mois, le 30 juillet 2026.
Tey ngaa def ndànk, tey ngaa def ndànk.
Barki alxuraan, alxuraan laa lay waatal. Salaatul fatiha. Tey ngay mujj yëg si live bi.
Salaatul fatiha kenn du ko waatee.
Waaw, léegi tey ngay mujj. Xam naa ni lu suma mbokk murit yi bëggoon dal na la.
Ñoom la ñoo Capturé, xam naa ñoo capturé.
Barke yonent bi. Non. Non, parce que tout le temps ñoo ma doon woo, duma la nëbb. Ay numéro Amérique naan Kaliphone, imam kan bu ko yëgal sa live ak Kaliphone, ñun muriti Kaliphone.
Léegi xaaral, léegi bàyyi ma léegi sama dernière parole.
Ma ne ko man kenn du ma wax ku ma yëgal sama live. Mais yow lu gars yi bëggoon moom yombalal nga leen ko, yow may nga tànk si lu ndaw.
Sama dernière
Ok, mënoo toog di fi ñëw ñu yaatal la ba ngay yaatu, ngay dem si ay live, ay nit di nu saaga, ngay commentaire foofu di ñu naan sunu live ay góor jigéen ñoo fiy daje. Léegi del dem foofu nga bokk si association boobu. Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Ouais, dernière parole, dernière.
Non, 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 doo fi jël parole, c'est bon. Sëñ Pape, bu dee bëgg nga wax dara, mu ngi noonu. Yéen ñëpp nag seen kanam yonent bi laa leen waatal fii doot fi yëg. Sëñ Pape, xaara tuuti. Yow yaay modérateur si kër gi, ku fi mën a yégal ak man. Man nekk fi ma bañ fee nekk, bés boo ko fi yégalee tooñ nga ma. Man dëgg laay ànd ak nit. Nit booy ànd ak moom da ngay sincère. Plus de un an, imam kan, chaque jour du matin au soir, bu ma gisee demande am rek dama koy lonk. Mu toog fii di wax ay kilifa diine naka su dul noonu, ma xam ne gëm-gëmam la, gëmul kilifa diine. Du ma ko ne wax dëgg fa Yàlla war a wax ci kilifa diine, kon damay nekk naa fekk nit ku ne da nga am gëm-gëm, wax sa droit. Ma ko fi doon bàyyi. Mais boo demee bay traité man sama kër ay góor jigéen a fii ñëw, nga koy dëggal te yow gisoo fi góor jigéen, parce que man gisuma fi góor jigéen. Ah, Pape Mbaye mu ngi nii di ma wax, maa ngi koy wax, mu ngi may dégg. Jàpp ma ni góor jigéen la, parce que nit ki pour nga ne kii góor jigéen la, day fekk nga mu tëdd ak moroomu góoram. Baala day écho, baal ma rek. Pour man liñ ma jàngal, lu keneen jàng sa problème la. Liñ ma yaree, pour nga ne nit ki góor jigéen la, faaw nga gis mu tëdd ak góor, wala sax ku ma doy boo xam ne sama papa bu ñëwoon wax ma la ko, wala sama yaay wala sama sœur bu ma doy, mu ne ma kii fekk na ko góor, mën naa sax gëm kooku, ma xam ne góor jigéen la. Wala ma dégg audio wam fu muy waxantee góor di ko ne sunu laalante yi démb neex na wala neexut, ma xammee baatu Pape Mbaye la, ma jàpp ne vraiment Pape Mbaye ndekk nëbb na ma boppam, góor jigéen la, dootuma wax ak moom. Fii laa koy waxee, mais nekku ko. Saa yu ñëwee sama panel, Yàlla nee na, yonent bi nee na, di jàngale. Parfois nag muy merloo ay nit ne maay bàjjanu góor jigéen yi, maay papa góor jigéen yi. Loolu signifie pas góor jigéen la. Pourtant man ay nit ñu ngi taxaw di naan Kaliphone góor jigéen la chaque jour, kon loolu signifie na Kaliphone góor jigéen la. Ay nit ñu ngi may solal ay yëre, ay robe chaque jour, est-ce que loolu signifie na Kaliphone góor jigéen la? Déedéet. Man bu ma taxawoon fii ne maay papaay góor jigéen ñi, maay góor jigéen bu mag bi, loolu signifiewul Kaliphone góor jigéen la. Pour ngeen gëm ne Kaliphone góor jigéen la, il faut ngeen gis Kaliphone nekk naa góor, wala dem na marié góor, wala dem na si soirée sax góor jigéen yi sol ay mineek ay paccal ak ay xefal. Man foofu laa toogee. Nee naa leen barki démb Awa Balde, sénégalaise la, sénégalais yépp xam ko, toog na ci live ne dem naa seeti ji Pape Cheikh Diallo ci kaso bi, mu ngi si jàmm, mu ngi leen di nuyu. Kenn neewu ko Awa Balde lu tax nga dem seeti Pape Cheikh Diallo góor jigéen bi. Kenn ñëpp commentaire: waaye def nga lu rafet, e waaye Awa Balde, ana Pape Cheikh, mbaa mu ngi si jàmm, e waaye Yàlla na génn. Loolu la sénégalais commentaire. Ñoom Viviane di ko seeti. Nee naa leen semaine bële ma gis ay animateur télé ak ay rajo biir Sénégal jël ay micro ne dañu doon sargal tey Pape Cheikh Diallo. Déggu leen benn sénégalais def ci débat. Te pourtant Pape Cheikh Diallo boobu, gendarmerie bu Kër Massar ak justice sénégalaise dañu ko téye pour mbirub góor jigéen ak wàllub nit sida. Lan moo tax sénégalais xasuñu ko, waxuñu ko? Pape Mbaye bi gisuma ko mu fu mu wàll sida, gisuma góor jigéenam, gisuma dara. Ñu bëgg naan damay ànd ak góor jigéen. Ñii di ànd ak góor jigéen yi kay, Pape Cheikh Diallo góor jigéen la, ñu ngi ànd ak moom, ñu ngi koy toog Sénégal, nañu wax di bu ko kenn tudd. Donc man sama ànd ak Pape Mbaye bii, sama sœur xam nañ ko, nëbbuma leen ko te xasuñu ma si néew ma bul ànd ak Pape Mbaye. Sama doom Jeynaba, bu ma ko waxee Pape Mbaye, day ne tonton Pape Mbaye ku baax la, macha Allah, dama ko bëgg. Moom bañul ma ànd ak Pape Mbaye. Sama soxna, bu ma ko waxee mu ne Pape Mbaye daf may reetaan loo, moom rek laa bëgg, bañul ma ànd ak Pape Mbaye. Du beneen sénégalais bu toog ginnaaw Koumpentoum mooy toog naan Kaliphone warut ànd ak Pape Mbaye tax ma bàyyi Pape Mbaye. Dama laa xam, dama laa lijjanti, dama laa demander sa avis, ku may àndal ak ku ma dul àndal. May ànd ak Pape Mbaye, sama sœur di dund, waxu si dara lu ñaaw. Sama ñaari frère di dund, musuñu ma wax bul ànd ak Pape Mbaye. Sama sœur nekkaat Paris fii di gis chaque jour, musuma ne bul ànd ak Pape Mbaye. Sama jabar musuma audio ne bul ànd ak Pape Mbaye. Sama doom musuma ne papa bul ànd ak Pape Mbaye. May bëgg luy neex ay nit yi nekk ginnaaw waalo waalo fële ne bul ànd ak Pape Mbaye, ma ne duma ànd ak moom.
Maay ànd ak moom ba l'an 2550. Bu ma amee doom nar ko tuddee Pape Mbaye, dinaa ko tuddee. Lu ma ci góobe gar ko. Man je suis sincère envers ak sama nit. Lu nit wax si moom, sama yoon nekku si. Ba ma gisal sama bët, ma xam ne kii nag fii lay yem. Looluy dëgg. Wax naa ko sànq, jàpp nañu huit lesbiennes. Pourtant boo xoolee semaine passée, seeni yaay yooyu ñoo doon toog naan Pape Mbaye bi ku bon la, seeni ay nijaay ñooy naan Pape Mbaye ku bon la. Léegi mbaa dinañ toog ne ñooñu jàpp ñu bon lanu? Mais Mame Matar Gueye Jamra toogu fi woon di naan góor jigéen baaxut, góor jigéen. Barki démb ba ñu jàppee doomam ci mbirub lesbienne ak drogue, mbaa toog na fii naan sama doom dafa bon, sama doom dafa bon? Déggu leen ko, dafa may patt bi. Bind na rek ne lu yoon def liggéey, mais dafa may patt bi. Warutoon may patt bi de. Waroon na takk rajo yi ne sama doom lesbienne bu bon la, sama doom ndeke ci drogue bi lay yëngu, sama doom moo bon ak a yées, ndeke kii lay day def kii. Ñu xam ne ah, kii lu muy xeex gëm na ko, mais gëmu ko. Doomu jàmbur yi day wax bu baax, day nekk à l'aise, jël fauteuil góor jigéen ñi, liste bi, bu ma génnee liste bi, bu ma génnee kii si la bokk, kii si la bokk, góor jigéen ñi ñi leen di dooleel. Aha, gendarmerie jàpp doomam ci mbirub dorog, jàpp doomam ci mbirub lesbienne. Gisuñu benn plateau invité ko mu dem toog, daa di taxaw ne sénégalais yi, sama doom dafa yées, doonuwul baayam, nañ ko rey, na dem safara, yàlla na bon. Déggu leen ko, dafa may patt bi, woote rek ne allo, waaw, salaamaaleykum, waaw, sama doom dégg naa gendarmerie jàpp nañ ko, nañ def liggéey. Déedéet, c'est trop court. Dafa waroon dal ci kaw doom bi comme ni muy demee dalee ci doomu jàmbur yi. Huit xale yi jàpp tey ci mbirub lesbienne, kenn ki mu ngi tudd Maam Jaara Fall, am 23 ans, ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu seen yaay yi nañu génn takk rajo yeeg dugg ci TikTok bi dal seen doom yi. Xale bu jigéen bi barki démb ñu naan am na 15 far, seeni yaay ñoo doon toog di gis ñun rek ñu saaga ak seeni nijaay ak seeni bàjjan di ñu ne ñun danoo bon. Nañu génn ci TikTok bi ne seen doom a gën a yées, seen doom a gën a bon. Mais duñ ko def de. C'est-à-dire sénégalais moo mel noonu. Fii ak juróo rek keneen ki danga koy joxoñ. Pourtant bés bu ne ma wax leen ko, gis nga nit boo ko jàppee joxoñ ko benn, ñett yépp ci yow lay dellu. Benn bi nga wax ci Kaliphone, ñett mu ngi ci yow nekk sa njaboot. Benn bi Kaliphone ak a bon, Kaliphone mooy ku bon, Kaliphone mooy ku yées, ñett yépp mu ngi ñëw ci yow. Ne benn bi nga wax ci Kaliphone, ñett yi mu ngi sa njaboot. Pape Mbaye bi, nit ku ko gën xol ci kaw suuf gisuma ko, nit ku ko gën a maandu gisuma ko. Du wax waxu nit, mais nit ku wax si moom siifal la ba nga rëcc loo doon waxee si moom, parce que day xeex. Buy xeex nag naan tey laa lay langal langage góor jigéen, tey laa lay won yëre wubi wi tey la, mais xeex la, xeex la. C'est une façon de parler, c'est une façon de communiquer pour nga gën a tiit, pour mu gën a xasaw. Mais amagul Sénégal bu nekk ci monde entier bu ko bett guma góor wala gis ko soirée góor jigéen ba foto ko. Andil leen ñu ko, andil leen ñu ku ko bett Amérique soirée góor jigéen nga vidéo ñu ko, andil ñu ko. Ku ko gis Dubaï mu ànd ak góor dugg ci hôtel, andil ñu ko. Ku ko gis Amérique mu lonkonte góor takk jaaro, andil ñu ko. Pape Mbaye bu ngeen ko gisee ci ay xew ngeen di koy gis, ay jigéen wër ko muy taasu ñu koy may xaalis, loolu mais signifie pas ki góor jigéen la. Donc loolu laa si bëggoon a dolli. Imam Kan, kër gi fii moom mën nga commentaire, mën nga seetaan, mais fii moom yëg fi moom licencié nañ la fii pour yëg fi te it c'est fini et puis c'est définitif, du pour un mois, du pour 2 mois, c'est définitif. Nga dem nga bokk ci association bon xol ñi nga xam ne kali da leen fi tere ak bloqué leen, ñuy dem takk rajo yi di siisu. Xanaa xamoon ñiy toog ci TikTok bi yëpp Kaliphone, Kaliphone, Kaliphone dañ fi doon ñëw, ma ne leen seen tànk bu mu tegote fii, ñu dem meri ñu mer, parce que man damay ànd ak yow ci dëgg. Boo wàccee yoon bi du ma la may deuxième sens, parce que sa deuxième sens mën na fekk loo may fexeel loo xam ne danga may jàpp nga rey ma la. Ni ma la téewee def la ni Diomaye Faye téewee ma noonu, def ma ni Diomaye Faye, mais du ma la def ni Diomaye Faye nga bëgg ma def ni Yaawur Jaal, jamais. Ay nit bu ñuy ànd dañuy ànd si dëgg. Maag Pape Mbaye sunu ànd bi yàgg na yàggul, te incha Allah du ngeen gis lu tooy, parce que moom defuma benn Yaawur Jaal mu teg boppam Diomaye Faye. Fi mu teg boppam la ma teg, man it fi ma teg sama bopp ma teg ko. Respect. Fu ñu may saagaa du fa dugg, wala fu ñu may saagaa du ñëw di ma ko wax, man it fu ñu may saagaa, fu ñu koy saagaa du ma fa dugg, du ma ko tuutil. Nit da ngay mën sa nit. Man noonu laay jàppeek nit, te ñi ma jàppanteel boobu ba léegi mosul yàqu. Man ku yàqu rek yaa ma def ma dégage la, après nga mer.
Man nit mooy ñëw jàppanteeg man, def ma geste, ma xam ne geste bee ngi nii naan, c'est-à-dire ay nit woole naan woy may ko, ma ne ko Yàlla tere, man doo ma def defaat. Benn yoon nga may def, duma la may sens. Nañoo te dëgg de, man duma may kenn chance. Ku la def benn yoon, bu la jàppee beneen bi la lay rey. Comme Yàlla ubbi na say gët nag ba moom ba mu won la kii def na la, ay boy xaar mu def la beneen. Sëñ Pape siifal, ok.
Man de fi mu nekk dama am lu ma doy sëkk sëkk Sàll ngaari sama wëlisi, sama wëlisi Dubaay laa koy bàyyi fi mu nekk de ci hôtel bi. Xam naa housekeeping bi suba dina kontaan. Maa ngi fii bàyyi lu baree baree bari ndax xam sama bagage ya bari may jënd rek.
Te doo joxe adresse bi, yenn nit ñi nekk Dubaay xaw a sonn lool jël si Ankay, ah gars yi am na ñu nekk Dubaay sonn de.
Yàlla tere.
Sëñ bi, joxe la adresse bi rek.
Bàyyi ma bàyyi ko fii.
Mën nañ la seen liggéey nag.
Lii baax na, wóorul. Kenn du ma seet si xëy di ma jiin viol, naan ma dama ko tëddee wala dama ko làmbaatu. Te boobaa noonu dañ naan dëgg la, dañ naan mbaay ba ma woowee ne ma kaay jël si bagage yi, dama ñëw mu làmb ma, làmb sama wen, bu dee góor mu ne mu làmb sama xuur yi, nit ñi jóg naan ndakate Dubaay loolu la fay def. Man rek merci, xaar ma bàyyil ko fii ñekki ak Bangladesh yi. Waaw, waaye maa ngi ñuux rek. Yàlla baax na, Yàlla mën na maa suturaal. Yee dama tàyyi, dama bëgg di jënd di jënd. Ma ni imaam kan kali baal ko, dimbali ma rek ngir Yàlla nga baal ko, parce que imaam wirul, imaam dafa dof, ndax manqué weesuwul ngay wër ci laay fi suba ngoon guddeeg bëccëg, fu ne fu ne ñu lay toroxal. Yow ibaadu yu am valeur yi sax wax naa leen ko, ma ne ko ibaadu yu am valeur yi sax ni ngay defee ibaadu yi duñ ko defee. Waaw, waaye imaam kan daal mi ngi nii. Man nag su ma sañoon nga yërëm ko Sàll ngaari te Yàlla rek tax nga baal ko. Nga xam naa ne moom live bi moom poqaleeru bi mu fii poqaleeru amul ko feneen de. Ñëw poqaleeru naan tuub tuub, xam de xaw ma foo koy tuubatee. Yow live boo yéeg sa ndong laan ci suuf, ndax live boo yéeg soo commencé ñu saaga la ba pare wàcce sa ndong li ci suuf. Live bii rek ngay yéeg wax fi lu la neex, doo gis ku la saaga, ngay buur di bummi poqaleeru di raay sa sikkim boobu mel ni geenu ciili. Waaw, ndakate nii daal lay wax ci nit ñi, nit ñee foo. Yow ndakate li ngay ñëw fii di ambiance ak ñun yëpp, yaa ngay dem duñu yàq naan ñu góor jigéen. Ay imaam, imaam, imaam yaa foo nag. Ay imaam, imaam man nga naan góor jigéen. Laa ilaha illallah. Imaam, ay man teemaa yuuxu. Imaam man nga naan góor jigéen yow imaam, ba pare saaga ma ndey. Laa ilaha illallah. Imaam kan man ngay saaga ndey, saaga ndey tapit. Ay yow imaam kan man ngay saaga ndey. Laa ilaha illallah. Ay man lii di sama gàcce gu réy gi ma ibaadu yi teg ak ni ma leen bëggee naan ibaadu ibaadu ibaadu. Yéen ibaadu yi imaam kan ngeen yónni ci man. Imaam yaa ma def nii, imaam yaa ma toroxal, imaam yaa xawi sama sutura. Ah, ak ni Yàlla nee nañ suturaalante, imaam nga ñëw xawi sama sutura, ah di ma wuññi naan Pambaay góor jigéen. Laa ilaha illallah. Salaamun xawlan min rabbir rahim. Laa xawla wala quwwata illa billah. Ay man teemaa yuuxu wala war a dama de war a def taatu neen. Ay man imaam xanaa dama war a def taatu neen wala juutu la imaam ñii tojal la. Ay imaam kan yaa ma tooñ nag. Imaam yaa dagg sama xol bi. Imaam yaa ma toroxal. Imaam man ngay jiin góor jigéen. Laa ilaha illallah. Ay waay génn leen waay. Imaam bi toroxal na ma. Ah, ak ni ma la bëggee imaam kan. Ah, ay man teemaa yuuxu. Am naa lu ma metti de. Imaam toroxal nga ma. Àddina bépp dinañ xam ne toroxal nga ma. Dinaa jooy lii un an. Imaam dinaa jooy. Fi mu nekk nii tukki bee tax mënumaa jooy, waaye imaam jooyloo nga ma. Imaam laal nga sama xol. Imaam laal nga sama xëtër bi. Imaam toroxal nga ma. Imaam tuub. Ay imaam, Lii lu ko jar? Soo nammee guwaanaa bi la Salam Diallo daan tëggal, ñëwal ma tëggal la ko. Imaam, soo nammee lëmbal wala musóoru yi may musóoru moom nga mënatul def. Ah, dégg naa da nga daan musóoru, boo mënatul musóoru kay ñëwal. Ah, fii nit mën na ne changé na ba mu yàgg mu ñëwaat. Man maa ngi nii, ibaadu laa woon, léegi gajangeer laa. Ah, dëkk bi da ngay changé ka changé waat. Ah, imaam, imaam, yaa ma toroxal. Oh, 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 les filles, oh, les ibaadu, sortez, sortez. Imaam toroxal na ma. Sortez. Waru per ma ngoone, sortez. Si vous sortez, mais je vous dis sortez, sortez. Imaam toroxal na ma. Doxatuma nag, wëlis wi laay tëj nii, dégg ngeen? Bala ngeen di capturer naan mbaye dalay doxat, wëlis wi, wëlis wee naan tuut tuut, xam naa leen. Sortez. Oh, oh, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah. Ay waay, imaam, xoolal daal li maa ngi ko fi bàyyi. Imaam, imaam kan Jàllo tukulóor. Ay imaam, bu ma la làngalee, li ma xam ci yow lépp, ay bu ma ko waxee. Imaam, li ma dégg ci yow lépp, ay bu ma ko waxee. Imaam, génnal ci man. Bu ma la làngalee, imaam, bu ma la làngalee, ay bu ma la làngalee, bu ma la làngalee, nga xam ne làngal nañ la de. Imaam, ñi nga daan jëflanteel samay xarit lañ de. Wax nañ ma say dossier. Imaam, rek leen nga bàyyi ñu. Comme que yow yëfi ci dof la la xiir, di wër ci laay fi di def yëfi dof ak di yéeg ñu lay toroxal ak di wàcce. Ah, imaam, génnal ci man, nga génn ci Kaliphone. Ñaanal naa la nag. Kali nee na baalu la. Ñaan naa Kali, Kali moom nee na baalu. Ah, kon nag bàyyi ñoog suñu panel. Dama xamul sax panelu góor jigéen lu ci yoonu ibaadu. Yow nee nga ñun ay góor jigéen lañ kay, te góor jigéen nee ngeen fu mu dëgg tànkam 40 guddi, soo jullee Yàlla du la nangul, soo ñaanee Yàlla du la nangul. Léegi kay yéen bàyyi leen ñu ngeen toppatoo seen soxla. Ah, wax dëgg Yàlla, ah, sa yoon nekkul ci ñun. Génn fi nag nga dem toppatoo soxla fii. Moom xam naa ne moom di nga jooy ba wadd, ndax live bii ngay wër, ambiance bi am fii amul fenn ci àddina. Toog bi ngay toog fii di jeegu, def sa sikkim mel ni cottal gëléem. Yee imaam, di nga ko namm, di nga ñu namm de, di nga ñu namm nag, di nga ñu namm de. Ndax nag Sàll ngaari du waxantu lam tooru de buru gede ca dombe ju gànnaar. Waaw waaw, yow ñii dañ tee ñoo ñëw indil ma waa lem fii. Maa ngi ñëw ci yéen, may leen ma, ma woo ñii gaaw ñëw indil ma, ñu ñëw jël sama bagage yi. Yeah, come on guys.
Reception check-in.
Hello, excuse me. I just called to want somebody to pick up my luggage.
He's coming, sir. Yeah.
Okay, please, because I'm going to the airport now.
Sure.
Thank you so much. Ah, dëgg Yàlla ngay def tuun gu xasaw noonu naa ma sis kamit. Gaawal gaaw. Imaam. Ah, man day mënumaa sori ci yow ndax sama mbokk ibaadu nga. Waaye affaire bi garaaw na de. Waaw. Laa ilaaha illallah. Tey bu ma ratee sama avion bi tey. Ah, imaam, tooñ nga ma, tooñ nga ma, tooñ nga Kaliphone, te nit du tooñ nawleem. Imaam nag tooñkat nga. Waaw, yow imaamu tooñkat nga. Waaw, imaamu tooñkat nga, te tooñ baaxul, te yow dangaa bëgg di tooñ imaam. Waaw, man nag mënumaa sori ci yow, ndax fa dëgg Yàlla am naa tuuti cofeel ci yow. Waaw, duma fen de, am naa tuuti cofeel ci yow, dama laa bëgg. Waaw, sama xarit nga, mënumaa sori ci yow. Waaw, tey moom su doon man maa la yàq, amul problème, waaye yow yaa dem di ñu yàq, garaawul. Te yow xam nga ne Kaliphone noonu la la bëggee, ndax Kaliphone Sall saa bu live amee danaan bàyyi yéegalal imaam.
Ni mu ko waxee rek noonu la. Waaw, waa kër tarixa yi tey dañuy zibile. Yow bésu màggal ñu toroxal la. Yow bésu màggal nga topp nit ñi, la jël nit ñi wët naan leen màggal baaxul, màggal bi daala. Yow de màggalu ren gi dal na sa kaw. La ilaha illallah, imaam, màggalu ren gi dal na sa kaw de, dootoo ko defati de. Te nag ñun duñu wax waxeet. Waaw, wax ba pare ñëw dindiwaat ko. Demal rek nga dem wuti ji ci yeneen panel yi, nga làng ambiance. Panel bi mooy panel bi ñu naan sénégalais bu leen ko seetaan, te ñi naan sénégalais bu leen ko seetaan, ñoom dañuy seetaan. Panel bi mooy panel bi nga xam ne ñëpp ñoo xam ne ñu ngi toog di ñu saaga rek, ku ci nekk am nga foo compte boo xam ne bu ñu taalee da ngay ñëw toog seetaan ñu. Panel bi mooy panel bi nga xam ne képp kuñ fi bloqué, tabaar fakàlla, macha Allah, am nga lu la metti. Waaw, ndax fii lay xoyom xoyomee. Dëkk bi ñoo ñuy wër, dëkk bi ñoo ñuy wër, su bi ñoo ñuy wër. Su ñoo leen di jox li ñu bëgg, ñoo leen di bégal, parce que su suñu mbégte ñoom ci la ñuy profité di bég. Waaw, suñu mbégte ñun ak ci suñu jàmm, ñoom ci la ñuy profité di bég, di amaale jàmm, di dindi seeni naqar ak seeni stress. Waaw, yow nag tabaar fakàlla, boo jógee def sa taxi boobu di yuuxu mel ni kolosu église. Imaam, sa taxi bi buy yuuxu mel ni kolosu église, naan peng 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 peng, te nga ne jullit nga. Sa taxi bi bu client amee noonu la lay def, peng peng peng. Laa ilaaha illallaah. Te kat noonu la yaawee bopp. Su may sàggan avion bi di ma fi bàyyi. Xaaral ma contrôler waale li may def, même ma boros sama gémmiñ gi ndax dama doon lekk. Waaw, imaam kan aka bon, imaam kan.
Ok, dinañ si ñëwaat le temps sëñ Pape di broso. Ah, donc yéen ñi seetaan live bi, comme ni ngeen ko gisee, lii nga xam ne taf nañ ko mooy Lemfi. Saa su ne ñu wax leen ko, ah, wax waxaat nag du bëri wax, mais dafa fekk ne rek Lemfi dafa di ne loo xamante ni lu tarkala la, loo xam ne dafa baax ci suñuy mbokk yi moodi moodu ak suñuy jigéen ñi faatu faatu yi. Yow mi nekk Amérique wala nga nekk fii ci Europe wala sax booru Canada, bu dee téléchargé go li nga xam ne mooy application Lemfi, mën nga ko téléchargé sa téléphone, ndax ñi ko jot a téléchargé nii moom, macha Allah, sant nañu bu baax a baax a baax. Ndax bu njëkk ba kat yeneen application yi la ñu amoon seeni téléphone, application yoo xam ne boo nekkee bitim réew di yónnee xaalis Sénégal mu saf sàpp si yow, métti lool. Waaye Lemfi loolu la xam, moo tax mu ñëw andi leen application pour yombal leen xaalis bi. Gis ngeen ko, pour yónnee xaalis bi. Wax nañ leen ko, envoyer de l'argent sans frais vers l'Afrique, waaw, c'est possible, mais nag c'est avec Lemfi. Bu dee yaa ngi fii booru Europe, nga yónnee rek lu toll ni 100 euros, Lemfi daal di lay may 20, waaw, 15 euros. Waaw, Lemfi moo lay may 15 euros boo yónnee rek 100 euros ak li ko ëpp. Nga nekk booru Amérique, nga yónnee 100 dollars, Lemfi yónnee la li nga xam ne mooy 20 dollars, daal di la koy may. Donc encore une fois, yow mi nekk bitim réew, looy xaar? Bu dee da nga yor Android, da ngay dem sa Google Play, wala bu dee da nga yor iPhone, nga dem sa Play Store, nga daal di télécharger Lemfi, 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 c'est simple. Boo ko télécharger rek, incha Allah, nga daal di topp instruction yi, mooy lan? Sa tur, sa sant, sa adresse ak yooyu. Bu ko defee am na fu mu lay laaj code promo. Bu la neexee nga bind Kaliphone wala Mbaaya. Loolu day tax waa Lemfi mën a xam ne kii bu duggee Lemfi Kaliphone a tax, wala kii bu duggee Lemfi Mbaaya moo tax. Donc yéen ñi suñuy soppe yi nekk ci àdduna bi yépp, rawatina Amérique wala Europe wala fale ca booru Canada, bu ngeen télécharger Lemfi ndax ñu na tax, Lemfi wax nañ ñu ko. Kon kontaan nañu si yéen, jërë ngeen jëf. Gis nañ ne yéen ñu si bëri télécharger ngeen Lemfi ndax lan? Kaliphone moo leen neex, ndax lan? Mbaaya moo leen neex. Donc.
Encore une fois, yéen ñi nekk Amérique, nga xam ne ñun rek ngeen di topp, muy góor di jigéen, suñu mbokku Gambien yi, macha Allah, ak Sénégalais yi, macha Allah, télécharger leen Lemfi ndax ñun, waaw, parce que nag sot nag dompat sax daf see bokk. Donc xam ngeen ne ñun Lemfi rek la ñuy topp. Pourquoi pas yéen tamit ngeen ne comme Kaliphone Lemfi lay topp, ñun it Lemfi la ñuy topp. Gis naa ñu bëree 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 bëri télécharger nañ ko sax, di ma ko yónnee sama WhatsApp naan: "Kali, yaa tax ma télécharger Lemfi." Ñi nekk Espagne, ñi nekk France ak ba ci Amérique, macha Allah. Donc yéen ñi nekk Canada, gisaguma seen capture. Donc télécharger leen Lemfi, ngeen yónnee ma ko fii. Bu ko defee yéen xam ngeen xoola ey seen numéro lay enregistré di bëgg ak yéen. Yéen ñi nekk Canada, ñi nekk France moom ñu ngi koy def ba mu mbaax di ma ko yónnee, ak ñi nekk Italie ak ñi nga xam ne ñoo nekk booru Amérique yi ñu ngi koy def, ak Espagne, macha Allah. Gis naa numéro 34 yi di ma ko yónnee. Donc ku ma ko mujjee yónnee mu ngi tudd Doura, mu ngi fii ci France, Haalpulaar la. Mu ne: "Kaliphone, téléchargé naa Lemfi bi, nii la ak nii ak nii." Ma ne ko: "Waaw, noonu la." Donc mu ngi noonu. Ah, am na ñoo xam ne tamit parfois duñu comprendre, dañ may woo di ma laaj, ma jox leen numéro téléphone bi nga xam ne boo si amee quelques erreurs yoo comprendrewul, mën nga jokkoo ak waa Lemfi. Yow mi nekk Maroc, mënu goo ko télécharger pour le moment, Amérique nga ko mën a télécharger ak ay Angleterre ak Canada ak fii ci Europe. Bu ne Europe, France yaa ngi ci biir, Espagne yaa ngi ci biir, Italie yaa ngi ci biir. Nee naa la yomb na, da ngay jël sa téléphone rek nga bind Lemfi. Bu ko defee, boo ko télécharger, nga topp instruction yi rek. Boo yónnee xaalis Sénégal, nga daal di koy yónnee ki nga koy yónnee foofu, mu ngi koy récupérer jee si Wave yi wala ci Orange Money yi. Parce que di nga jékki-jékki naan: "Waa Kaliphone, Sénégal amul Lemfi, fan lay jëlee sama yaay xaalis bi?" Boo toogee bitim réew nga yónnee sa yaay xaalis bi Sénégal, point Wave bu mu dem daf ko fay retiré, point Orange Money bu mu dem daf ko fay retiré. Kon xanaa ni yomb na. Donc télécharger leen Lemfi. Lemfi daal moo mën, moo ëpp doole. Ak Lemfi, sénégalais nekk si diaspora bi, ñoom ñëpp seen coono jeex na bu ñu yónnee xaalis, rawatina ñi nga xam ne dañuy tabax tarkalla, ah, weer bu ne ñuy yónnee maçon. Donc jaarale leen seen xaalis si Lemfi, di ngeen gis la différence entre fi ngeen doon jaarale seen xaalis ak Lemfi. Di ngeen xam ne yéex ngeen a télécharger Lemfi. Xam nga ñun ñëwuñu fii di leen di jox ay fausse information si live yi. Donc duñu ñëw tamit di leen wax ne que Lemfi mooy le meilleur, fekk nekkul le meilleur. Donc ñun bu ñu leen waxee rek chaque jour, comme lañ leen di waxee, quali preuve lu ñu leen andil, xam ngeen ni tarkalla. Donc encore une fois, Lemfi rek la ñuy topp, ah, Lemfi rek la ñuy topp. Donc mu ngi noonu. Donc sama jigéen Fouta Tampi, maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may wér, Yàlla na Yàlla ko kàttanal ko. Mais bëgg naa ñi nga xam ne ñoom rek la doon topp fan yi ak waa timam yooyu, nañ def benn cagnotte rek, lijjantil ko benn 2 millions, 3 millions rek, du dëgg. Parce que nit ki nag bu toogee en plein live devant tout le monde, mu ne: "Jox naa la sama bakkan, jox naa la aadiye ku la nar a rey," kooku waroo ko gën a gore, wax dëgg fa Yàlla. Donc faxasu leen, jóg leen à partir de suba, ah, taal leen seen live, même bu dee 30 minutes, ngeen defaral ko benn cagnotte, dimbali ko mu faju, mu wér ak jàmm. Man bu ma amee as tuut li ma ko may, dinaa ko may ci suuf te Yàlla tax. Donc tamit nañu waxante dëgg, Yàlla dëgg la bëgg. Ni ko Kaliphone mënee rek, yéen it mënee ngeen ko noonu. Te Yàlla dogal na ni kii muy naan day topp moom rek la bëgg. Kooku bu wootee rek, kooku bari na ay taalibe, ñooñu ñëpp dinañ def ndax moom. Donc acca na ca gaaw. Kon suba gaaw, taal leen seen live, mu ñëw foofu, mu yëg, ngeen jàppale ko te Yàlla tax. Nit bu la yëgee da nga koy yëg, nit bu la nekkalee ci naaj bi da nga koy nekkal ci ker gi. Bu ko defee nag mu daal di safe, du dëgg. Donc comme Fouta Tampi taxaw nañ ne ñëpp diw mooy sama yaay, mooy sama sëriñ, mooy sama àdduna ak lu ci biir. Photo profil TikTok sax kooku laa fa def, mooy sama lépp, moo changé sama vie. Donc kooku bu ko bàyyi, Fouta Tampi jigéen la ngay jigéen, defaral ko cagnotte suba incha Allah. Ah, bu ko defee mu ngi noonu. Waaw, may ma kii, attends ma bloqué ko gaaw. Animu da ngeen gaaw ci mute nag, vraiment am na ko ngeen mute de. Attends, kan moo ko mute? Défenseur yaa ko mute, baal ma kooku bul ko mute, xaaral ma jël ko ci kaw. Attends, oh là là, ok, maa ngi koy gis, Miss la tudd. Boo ko muté day toog ci kaw, te gis naa ne dafa abonné, gis nga ko. Xaaral ma bloqué ko ndànk. Ok Miss, jërëjëf. Ok, nii la, bloqué naa ko, gis naa ko, jërëjëf défenseur. Ba nga ko muté day toog ci kaw di seetaan, mais après bloqué naa ko mu dem. Man amu problème, te gis naa ne dafa abonné, du dëgg. Waaw kay, nee nga damaa bon xol, bëgguma ngay seetaan ko bon xol nag, wax dëgg fa Yàlla, du dëgg. Ah défenseur, kon xam nga ni gis naa ko. Ok, ñooñu boo leen mute, ñooñu doo leen mute comme damaa bon xol. Waaw, looy seetaanee ko bon xol bay abonné ci moom? Fu mu ne nii, ni ma ko bloqué nii, day na wuy sama ndey, day daw wuti ji beneen abonné an wala dugg foo compte ñoo toog di seetaan jooy ba wadd. Ah, noonu la fa demee nag. Àdduna amul solo. Man fu mu ne nii, xoola Kaliphone, ku ko saaga wala wax ko leneen rek, sa xol a neexut.
Waaw, weer bee sori, tey la 30, ñu bari jaaruñ si reer mayga bi sax demuñu fa. Non, sama waa ji nag, bul yëngal aéroport bi nag wala hôtel bi. Yaa ngi sa hôtel nii, ndeysaan, yàlla na la Yàlla teg si yoonu jàmm. Yaa ngi nar a jógee Dubaï, nar a dem États-Unis d'Amérique, ndeysaan. Xam nga ni gëm sa bopp rek a wóor. Fu mu ne nii, bu doon da nga nekkoon si ñàkk fayda yooyu, doo dem di jógee Dubaï di dem amee ba may ma seconde ma daanal fii. Dama ni boo nekkoon si ñàkk fayda, doo jóge Amérique di dem ba Dubaï di fa jënd ay parfum ak ay or di ñëwaat Amérique di ko jaay. Boo nekkoon si lu ñàkk fayda, Amérique ngay toog nekk ak tubaabu américain yi am alal yi doon mu dara, di tëdd ci hôtel yi, di lekk, di daan. Mais ku la gis mu ngi lay gis yaa ngi daan sa doole. Sénégalais yi dañoo soxor, dañoo bon. Lii day leen métti. Teraanga yi Yàlla may la ngay wàcc si hôtel yi baax yi. Yàlla na la Yàlla teg si yoonu jàmm. Yàlla na Yàlla sàmm la, yàlla na Yàlla guddal sa fan. Lépp loo ragal Yàlla bul ko gis. Yàlla na nga toog ci avion bi mu sedd guy, nga wàcc ci diggi Amérique ak say valise or yi nga jënd valeur centaine de millions, parfum yi nga jënd lépp doon alal gu bëri. Yàlla na nga egg ak jàmm, nga jaay ko, nga liggéey. Lii rek la na la nit ñi ñaanal jàmm, ñaanal la salaam. Ku sañoon am lii, doomu Sénégal jóge ba Amérique, gis ngeen ko, valise yi, valise yëpp or la def ak parfum. Cey sama waa ji, cat na la seexlu waay waay waay, cat na la seexlu waay. Eh waay, sama waa ji, waa Dubaay dinañ la nam. Gis ngeen ko, Dubaay ngi nii, ndeysaan. Sëñ bi, Dubaay ba nar a jot foofu? Il est 6 heures du matin foofu.
6 heures du matin.
Ndeysaan. Eh waay, Dubaay waay.
Mi ngi nii, mbedd maa ngi nii.
Nga nar a dem ba aéroport ba nii.
Waaw, ba pare Paris, Paris laay dem, Paris.
Paris ngay jaar.
Waa Paris. Waaye nag 2 heures de temps laa fay def, incha Allah.
Oh, dama sori Paris, sinon ma ñëwoon rax ci gise, billaay.
Billaay yow, billaay.
Wallaay, xoolal nii, amoon naa, naroon naa dem Paris tey si suba si nii 6 heures et quelque, mais après finalement dama ko ma bàyyi parce que daa am ku ma woon téléphone, amoon rendez-vous bu urgent. Mais fu mu ne nii après dama ko mujj bàyyi, mais programmé woon naa kay ba wutoon billet, mais après ma ne ko na bàyyi ba après màggal bi quoi. Wallaay, bu tombé woon kay ma ñëwoon 6 heures du matin bi Paris, balaa 8 heures, 9 heures ma egg foofu, incha Allah. Ndeysaan, gis nga lu Yàlla di def.
Waaw, waaye dama tournel eh.
Ah, taxi bi ñëw na.
Zuux zuux.
Mbaa boo jógee foofu di nga am connexion? Sa puce bi am na connexion?
Waa, am na. Ah, yow tamit.
Waaw, war ñu taxi bi, yaa jël bii bus.
Ba ci aéroport bi? Déedéet, taxi laay
Ah, taxi bii nii, ay xoolal taxi, ay xam nga ni, ay waay, bii taxi waay. Xaaral ma, écran grand la.
Ruux ruux.
Écran grand.
Déedéet, sac bi bu ko laal fi moom, fi la orine. Zaqa.
Ay, jëlal ma bii taxi, ay waay, sëñ Faaf waay.
Zaqa zaqa.
Ah ndeysaan, xam nga ni bii taxi ku ko am loo di wax, bii taxi saay.
Bii taxi.
Bii taxi ku ko yëg, bii loo di wax, bii taxi saay. Xoolal ñu la koy yëgal, nice, ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw.
Eh waay Samba. Eh waay Samba, boo delloo Amérique gën a yëg taxi yi gën a rafet yi, macha Allah. Ñoom seen xol yi di bon di naan Pikine, Pikine, Caaro, Yembal, Pikine, may ko mu yëg, may ko mu wàcc. Sénégalais bon xol.
All fit, yeah, you think?
Barki Rasulaay, fu mu ne nii ñii koy soxale ñëpp di ko saaga mooy ñi nga xam ne bu ñu xëyee di naan kalandoo yi, puusal ma toog, may ma croisement Kër Massar, may ma kaas ba, may ma rond-point kaas ba. Ay àdduna, barki Rasulillahi, jëlal lii, jëlal lii, mettez-vous en place. Taxi bi mu ngi mel ni oto Diomaye Faye ba.
Génn leen.
Barki Rasulillahi.
Ok, thank you.
Eh waay Samba.
Thank you.
Eh waay Samba.
Sall ngaari.
Waaw.
Kali doo nit.
Noo dëggantaan Njaay.
Wala kii sénégalais la, dafa bëgg a wax ak man waaye daa ragal live bi kan.
Yee, bu ko wane, bu ko wane, baalal ko, baalal ko. Muur bi kay sénégalais, sëñ Pape, bu ko wane, bu ko wane, bu ko wane. Ñi di la saaga seen yaay yi la, bu ko wane muy sama ndey.
Daf ma toppee ci hôtel bi waaye daf ma séen rek ma nekk ci
Wàccal caméra bi, sëñ bi, wàccal, wàccal, wàccal caméra bi, baalal ko. Ñii lay saaga seen yaay yi la, gis nga ko.
Airport, yeah.
Muuru na. Eh waay sëñ Pape, sànni ko benn billet nag, jàpp, wuy ma, wuy ma. Sëñ bi roof Roof ko benn billet, wàccal caméra bi, roof ko dara, sëñ bi du la yàqal dara, jàpp si, jàpp si, jàpp si.
Yéen ñiy saaga gis nga seen yaay yi. Baax na, baax na, roofu ma ko, doy na sëkk. Doy na sëkk.
Waaw, Roof ko rek sëñ bi nag, roof ko.
Na fekk
Oh, tourné na. Oh, tourné. Sëñ bi, wàccal caméra bi, baalal ñu, baalal ñu, baalal ñu. Ñii di la saaga seen yaay la. Ndeysaan, eh waay sëñ bi, baalal ko, bul wane kanam bi. Bul wane kanam bi. Ndeysaan, bu ko wane, bu ko wane. Ndeysaan, eh waay Samba, eh waay sëñ bi. Ndeysaan, boo demee dafa naroon ñëw ne la waay sëñ Pape Mbaye, man de maa ngi fii di bàyyi, neexul dara ci man.
Kon ma may ko xaalis bu bari.
Ndeysaan.
Waaye comme que daa ragal live bi kay, amul
Ndeysaan, non, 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 ndeysaan.
Oh, tey ndeysaan.
Émiré terminal.
Waa lii ci bis. Xam nga ni lii ute naa Grand Yoff 6, Grand Yoff 6, Grand Yoff 6, Grand Yoff 6. Xam nga ni bii bis ak foyo mi bari ñu ngi siy ñëwaat. Waaw.
Da ngay bëgg nit ñu naan la kii du sa nawle.
Ndeysaan.
Bu njëkkoon man di bëgg naa leen, musuma leen fàtte te du am, ñaanuma ko Yàlla. Wuy Aliou la mooy sama waaja yow. Bu njëkkoon da ngay bëgg nit ñu naan la kii joolaa la, waaye léegi loolu dañ na fi ko naate ndox dongolo dongolo mooy tànnal boppam. Abdou Sylla kooku waay la, moo tànnal boppam. Aliou Lam seen daali seen mooy tànnal boppam. Mbay Jaañ kooku waay la, mooy tànnal boppam. Jaga Menga yow seedema.
Yéen ñii mësul dem Dubaay gis Dubaay.
Sama waay.
Fu mu ne nii mbedd Pikine yéen ngi leen di saf loolu ak loolu.
Ma ngi daba.
Jël leen duufal leen seen bët yi.
Ba seen.
Da ngeen di yeewu di gis tataay ak car rapide yi. Grand Yoff 6, Grand Yoff 6, Colobane ñu dem, Colobane ñu dem. Duufal leen seen bët yi, gaaw leen na seen bët yi am dara tuuti leer sax. Da ngeen sonn si ligne 44 beeg ligne 71 bi, aftu yeeg tata yi, car rapide yeeg clando yi.
Wayuma leen.
Dañoo sonn ñun.
Wayuma leen ngir àdduna yee ngala bul ma jàppe dunya bàyyi naa la xarito.
Ndeysaan. Double burger, ndeysaan.
Àndandoo xarit.
Sëñ Pape Mbaye ca yoonu aéroport ba.
Daale no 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 no.
Dubai rafet na.
Na daal ki nga yamal jikko tolloog moom ngor.
Dubai a ngi noonu.
Àndale.
Ndeysaan. Xam nga ni télé bi ute na ak yoonu marché asalem de.
Fi nga nekk sori loole.
Cey àdduna.
Fi ma nekk sori waaye xol yaa ngi gisee.
Waaw, foofa vert na.
Jël ndox la woo.
Xoolal ma yi étage.
Lay way.
Dubai de raw Europe rawewu ko dara.
Ñu dul yéen.
Xoolal yi étage.
Naa leen waya.
Ak télé bu civilisé te set. Xam nga ni lii ute na ak télé Burgi Baaba. Cey Yàlla.
Yow.
Fii di ma mel ni Pikine tali bu mag.
Wayal bi dee.
Xam nga ne lii ute na ak Pikine tali bu mag rue 10. E waay Mia Jefferson. Ey Sénégal kañ lay mel nii? Ndeysaan.
Way leen baax.
Waaw, feu ba rouge ngeen taxaw.
Naa leen wayal.
Xoolal taxi bi si kanam. Cey Yàlla. Ey Yàlla na leen Yàlla dimbali ngeen gis ji Dubaay. Sonn nañu si tëli caaro yi. Ah Waaw.
Kali. Fii ñu jublu nii mooy Baniyas, fii la Sénégalais yi dëkk, africains yi fii lañ dëkk.
Kon de boo fa duggee nga gis mégo cigarette yeeg
Banias, waaye ñu ngi nelaw heure bi, ñu ngi nelaw.
Ñu ngi nelaw de.
Waaye nag kaay wax la, tilima luñ fi de. Réglé lañ def, ñëpp a réglé.
Ah waaw, dégg naa Dubaay amul caaxaan nag.
Laay, Dubaay amul caaxaan, mbedd yëpp caméra la. Ba pare dañoo gaaw ci delloo la nga ñibbi sa dëkk.
Ah.
Wa un deux trois ñu takk la yóbbu.
Dubaay day rapatrier.
Building bi mooy buildingu sénégalais yi ak Mali, ñaari building bi gis nga yi ñu jàkkaarloo nii.
Ah.
Waaw, moom lañ tuddee Dubaay Tawel, fa la africain yëpp dëkk, kuy wër sa mbokk fii la dëkk.
Foofu la ñuy buruxlu.
Fa la ñëpp dëkk kay. Dubaay Tawel, macha Allah.
Ah.
Waaw, ay jàmbaar lañ ja nag, ndeysaan nag. Ay jàmbaar lañ.
Ndeysaan, waaw, ñu baax nag, am na ñu fa baax nag.
Waaw, non, am nañu ba Dubaay moom ñu baax a fi ne, wax fa dëgg Yàlla.
Ndeysaan, dëgg la.
Suñu bonoon ma yekk leen xel, waaye Dubaay Dubaay ñu baax a fi ne.
ñoom FC ñoom FC. Ndeysaan, ñoom FC.
Macha Allah, billaay ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ay jàmbaar nag, liggéeykat.
Mu ngi mel ni Europe de.
Non, xa gisagoo dara, bàyyi ba ñu fii côté africain la, bàyyi ba ñu génn nag.
Gisoo tableau yi amul jàddu gauche, jàddu droite, feu rouge yeeg feu vert yi.
Bu ñu génnee Fii immigré yi fi dëkk, bàyyi ba ñu génn ci immigré.
Jëlal bus bi.
Comme suñu gan yi.
Bangladesh af ah.
Président bi day niroog chauffeur bi day niroog président Sénégal bi.
Ay bàyyil Jomaay. Ay waay, ndeysaan.
Mu ngi daan dooleem.
Dëkk baa ngi nii kale, dëkk baa ngi. Dëkk baa ngi.
Waaw, mu ngi rafet de moom.
Génn nañ fi immigré yi nekk.
Ndeysaan, ville bi. Lii ci Autoroute, xoola autoroute bi.
Non, ville baa nga fële. Lii autoroute bi la, lii yoonu aéroport la.
Mu ngi mel ni Paris de, wax dëgg fa Yàlla. Allah bonni Afrique.
Afrique lan day mës a mel nii.
Afrique du Afrique du dem, xoolal ma lii si set rek ci tëli bu set.
Yii xeeti tali xoolal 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 tali bi, xoolal tali bi yii xeeti
Amul nit, amul nit, amul nit buy jéggi, amul nit buy taxaw di jéggi. Xoola, xoola, xoola genre tunnel yi, xoola lii.
Billaay.
Xoola tunnel bi bii, xam nga ni ute naag tunnel Soumbédioune ba de.
Bu tawee
Bu wisee, bu wisee, waxuma la taw, bu wisee rek mu ñu baare ko, inondation. Cey Yàlla, Afrique jamono jooju ñu ngi wër di takk ay petaaw ak takk ay morsoy xonk ak di dem ay sëriñ naan takkal ma ndomb bi. Dubaay di amul takk ndomb.
Aka naan ñoo yor mag ñu baax ñi. Ñii ñoo yor mag ñu baax.
Wala Dubaay am na takk Wala Dubaay am na takk ndomb.
Non, dañ ko boo ko fi indee sax ñu téye ko.
Takk ndomb.
Sénégalais yi buñ daan dugg Dubaay dañ leen daan nangu seen téere yi, laaj leen.
Ah.
Sénégalais yi.
Fii xoola feu rouge bi fii de, mu ngi may ndroog feu rouge fële kële boo jógee Bargny di ñëw Tëngéej, feu rouge ya ah.
Wala li.
Fii de mu ngi may ndroog boo jógee Bargny ñëw Tëngéej ci feu rouge bi juuti ba.
Waaw.
Foofu de la may nduru fu mu toll nii.
Ñëw rek taxaw.
Ndeysaan.
Xanaa xamoo bu njëkkoon sénégalais yi suñu mësaan a wàcc Dubaay dañuy nangu seen téere yi.
Ndeysaan.
Dubaay ak Makka, sénégalais bu fa wàcc yor passeport sénégalais dañ lay tëj ci néeg, nangu sa téere yi nga yor, parce que nee nañ loolu baaxul.
Tey.
Takk téere amu fi de, loolu Sénégal la am de.
Ndeysaan, xoola foo bi ñu koy respecté rek. Doo dégg pim pim, doo dégg dara.
Oto yëpp a civilisé.
Sénégal foo romb feu rouge kenn du respecté feu rouge. Ay ñun Afrique lu ñu def Yàlla. Fu mu ne nii nu mel ni France noonu la mel, Amérique noonu la mel, Angleterre noonu la mel. Xoolal heure bi foofu, 6 heures du matin benn policier taxaw fi, mais bu doon heure bi Sandaga ñu ngi naan. Xoolal lii rek, Allah bonni Afrique.
Californie.
Ah.
Dëkk éducation moo koy doxal. Éducation.
Dama waaru.
Ñii ñëpp lu dëkk boo dem ñu riis rek dañoo am éducation.
Sëñ Pape.
Ah.
6 heures du matin la escadron gendarmerie bu Mbaaw di taxaw ci autoroute bi.
Billaay.
Jàmm gën croisement buntu Pikine, croisement Cambérène, Patte d'Oie, xoola waa central 5h30 day takk ñu takk escadron yi taxawi ji rond-point Sandaga, taxaw Colobane, ah si autoroute bi la ñuy taxaw, barki Rasulaay, ba Njaga Njaay dañuy fël foofu policiers yi.
Nga ne nu ñuy def? Damay dee.
Barki Rasulilaay, ñoo torox réew. Dëkk yi da nga fiy gis police bu fi taxaw rek naan pré.
Police du génn fii, doo gis police ci mbedd mi.
Heure bii ba ne la 6 heures du matin bu jotee Sénégal, buntu Pikine ñaari gendarme fay taxaw. Croisement Cambérène quatre gendarme fay taxaw. Jàmm gën si Kambaaw 10 gendarme fay taxaw. Nga ñëw Colobane nga gis ñett moteuru gendarme taxaw fa, Njaga Njaay dëgër bopp wowle di freiner di wàccee client yi.
Maire yi yenu paan
Waaye sarap ndeyam, ñun ñoo bon réew Afrique.
Maire yi yenu paan yi taxaw ci tali bi di wuti jën.
Nga gis ñii di taxaw ci kaw point yi naan beñe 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 dugub laa lay jaay, ñi naan sapoti am na. Non, Afrique du réew.
Kenn di taxawaalu.
Fii da nga fiy gis kenn kuy taxaw naan sapoti wala beñe dugub.
Maire yi di dem di yenu ji ay di jaay
Ay Afrique, ay ñun lu nu def borom bi ba mérito Afrique.
Ñàkk éducation rek. Éducation de base
Da ngay gis ku taxaw naan ndaamaraas yaa ngi nii, ndaamaraas yaa ngi nii, ndaamaraas.
Ko gis ku ko fi def dem kaso.
Nit taxaw naan mboq yi, ñu naan borom mboq jaay ma mboq. Nit ay taxaw si Njaga Njaay bi génnee loxo bi naan e borom mboq, eh jaay ma mboq. Ñu jaay ko mboq mu nekk si Njaga Njaay bi tak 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 jékki-jékki naan fomp ko ci ay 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 waay ñun luñ def borom bi. Ay xoola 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 tunnel yi, ñun benn Soumbédioune ba lañ fa am. Xoola lii. Non, Afrique pareegul pour dem.
Dañ ko jege sax.
Heure bi boo demee ci yoonu yëmbal bi, ma ne la police yëmbal, police caaro yi ñoo fay escadronné. Xoola sol seen tenue yi naan café Touba nag, naan Jàllo defal ma café, téye café bi di naan.
Émirate terminal.
Saret yi taxaw nii, voiture yi taxawee ne tata bi naan pim pim pim, camion suuf bi naan pam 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 pam, cak cak man naan scooter ba.
Buuxante ba mel ni tullek male meeru yabay bi di jéggi ci oto bi. Jaaykatu banaana ba jaar ay ay waay ay waay.
Yenu paani meeri yenu paani.
Si xoolal fii, ndax gis ngeen rek nit buy tere ne nit buy tere ne fii, xoolal lii.
Déedéet. Aéroport
Fu mu ne nii, boo jëlee autoroute bi jóge Patte d'Oie ñëw, balaa ngay dugg pompier, foofu lañ lay arrêté di la jaay ay CD ak ay chargeur ak ay écouteur ak ñii di la naan ndox bu sedd bee ngi nii, ñi naan banaana bi, clémentine bi. Waaye ñun pareegunu pour développer, pareegunu pour développer. Nga gis ab kenn koo xam ne naan du ngeen sarax yaay seex yaa ngi yelawaan, teg la ay xale ci autoroute naan yaay seex yaa ngi yelawaan. Non, ñun pareegunu. Xoolal ma lii. Te dëkk yi, sëñ Pape, ay jamono àll la woon, àll amuloon sax benn brique.
Àll la woon 1960. Buñ ne jamono da nga naan 1960 àll la woon lii yëpp.
Àll amul sax benn brique. Tey xoolal nuñ ko tabaxee.
Amul woon benn brique.
Ndeysaan.
Éducation de base mooy lépp ci àddina. Bu ñu yaree population bi rek, nit ñi tekki. Fi ñëpp a yaru, ñëpp.
Si eh waay, ñun sunu borom lan lañ ko def?
Ya yo de pousse pousse ya. Normal, normal ya.
Ndeysaan, aéroport ba fu mu ne nii daw nga ba egg, embouteillage rayu la ci yoon bi, sonnoo ci yoon bi.
Déedéet, parce que taxi yi dañoo am yoon bu ñuy jaar, ñeneen ñi am fu ñuy jaar.
Xoolal ma loolu cey eh waay di waay waay.
Te ñaari aéroport la fii, terminal numéro
Fu mu ne nii fu ma moytul wàcc si aéroport bi, gis ab sénégalais bu taxaw foofu naan bisabilillah, moytul rek sa caméra bi.
Ku ko fi def ñibbi.
Ah waaw, dañ koy tere.
Yalwaan, ku ko fi def ñibbi.
Dañuy tere bisabilillah.
Yow nañ waxat fi de, nee naa la yalwaan.
Sëñ Pape nee na ku ko fi def ñibbi.
xale bu Yalwaan amu fi. Yalwaan buñ la jàppee.
Ah.
Non, c'est sérieux, kuñ fi jàpp nga yalwaan da ngay ñibbi.
Amul taxaw si aéroport bi yore kurus naan bisabilillah.
Ñi ko fi def dañuy làqatu de. Barke alxuraanu karim, boo ko fi defee ñu delloo la. Sabilillah.
Ah.
Sabilillah, loolu ci dëkk wala kaan.
Waay, ñun Afrique, aéroport Sénégal da ngay taxaw gis paa yeeg mère yi taxaw foofu naan sama doom, sama doom. Eh waay Samba.
Dañoo torox.
Non, ñun.
Fii torox yooyu amu fi de, fii torox yooyu amu fi.
Ñun Afrique pareegun.
Daam place boo xam ne taxi la, place boo xam ne oto yi.
Ndeysaan, particulier yi.
Fii taxi yi fii taxaw, fii oto yi.
Particulier yi, particulier yi. Yónnee na ma ne yow rek laay topp, madame Guèye kit su dédicace kali si lemfi bi. Ah, Kentucky la tudd de, dëkk bi nga nekk Kentucky. Waaw, moom mu ngi foofu ci Amérique booru Kentucky, mais wan na ma application Lemfi, mu ngi nii si téléphone am, téléchargé na ko de. Def leen ni moom, yéen ñi nekk Amérique te téléchargé gu leen Lemfi, téléchargé leen Lemfi. Lemfi moo mën, moo ëpp doole. Bu leen fàtte code promo bi, da ngay def rek Kaliphone wala Mbaaya. Waaw, buñ leen ko laajee, yéen a baax, yéen a gore. Eh sëñ Pape Mbaye ca aéroport Dubaï ba, xoolal fii rek, heure bu nit di jéggi dañ leen xaaral oto bi dem, ñoo rek le kay cay yàlla. Ndeysaan, priorité oto yi si kanam tuuti ñu bloqué oto yi ne priorité nit. Cay yàlla. Yow mi naan compte bêta TikTok xaw ma lan, boo bindee benn yoon da ngay xaar tuuti nga bindaat, mais bul jël di ko bind di bindaat di bindaat ba duñu gis yeneen commentaire yi wala gars yi muy tele léegi fii lu marché Sandaga. Waaw, boo ne da ngay jaay compte bêta, aw ma problème pour nga jaay sa compte, mais boo bindee benn yoon da ngay xaar une minute nga bindaat, waaye doo ko tegle di ko tegle di ko tegle rek mel ni yaa ñu moom. Waaw kay, fii moo moonu. Waaw kay, jaaroo sambar fay kees fayoo dara. Waaw kay, bañu ma nga def sa promotion, mais day am noo koy defee, di ko bind di ko bind di ko bind rek, sunu bët yi di ko gis nii rek. Boo bindee benn yoon da ngay bàyyi ba si kanam nga bind. Lem fi amul Mauritanie, non, pas encore. Waa défenseur, yow tey lu tax te doo ba heure bi? Ndeysaan, sëñ Pape Mbaye ca yoonu Amérique ba, ñu gën ko keroog ba mu embarqué. Ndeysaan, yàlla na yàlla defal jàmm, mon ami, mon frère, borom xol bu rafet bi.
La gis bëgg la, bëgg nañ la rek te Yàlla tax. Ñi la bañ nag, c'est leur problème. Waaw, man nañ ma montel ay yéreeg ay lu kenn xamut, man je m'en fous. Waaw kay, kenn du dox ba gis Kaliphone sol yére bu jigéen. Waaw kay, ndeysaan. Waaw kay. Waaye Dubaï seen aéroport bi rafet na te set. Mais de bu ma juumul, mën naa ne moo dàq Charles de Gaulle de. Ah, yéen ñi nekk France, wax leen. Aéroport Charles de Gaulle nganda na, mais rafetoole woon nii nag, wax dëgg fa Yàlla. Ah, aéroport Charles de Gaulle bi ma gis, aéroport Dubaï bee ko gën a rafet, gën ko set. Waaw, gis nga mu ngi briller. Yéen ñi nekk France, wax leen. Yéen ñi demagul Dubaï nekk France, gis ngeen aéroport Dubaï bi moo gën a rafet aéroport Charles de Gaulle bi. Te France, aéroport Charles de Gaulle bi mooy aéroport bu fi gën a rafet te gën fee mag. Waaw, bii de moom gis ngeen ci kaw nuñ ko defee design bi, gis ngeen karo yi ni ñuy briller. Waaw, bii moom vraiment moo gën a rafet Charles de Gaulle. Yéen ñi nekk Italie, xaw ma seen aéroport, ak yéen ñi nekk Espagne. Ah.
Sall Ngaari.
Waaw.
Maa ngi nii di dugg, gars yi cekki naan ma te xam nga.
Mais dama ne aéroport Dubaï bi moo dàq bu Paris bi, sëñ bi.
Day moroomam.
Waaw, rafet na trop te daa mel ni ngand na.
ñii nañ def Am na fa yow fi rafet sa fi rafet, maa ne fi rafet yóbbuwuma la fa.
Egg fu rafet fi.
Mais bu ma amoon temps yóbbu la fa.
fii fii Puus puus bi la.
Mais comme maa ngi check-in nii te comme maa ngi check-in te damaa xaw a tardé.
Waaw, tëjal sa caméra rek.
fay Caméra bi, focus ci li may check-in, après man ma waaw ma tëj ko, waaw, ok.
Ñu ngi fi, il est 4h38, ñu ngi fi ba quelques instants incha Allah. Gis ngeen ko de. Ah, man gis naa ni daal aéroport Dubaï bi ma gis moo gën a rafet aéroport Charles de Gaulle bi, mais maa ngi siy ñëwaat léegi incha Allah. Waaw, jërëjëf. Keneen yónnee na ma, nee na téléchargé na leen fii, nee na ma: "Tonton Kaliphone, man yow rek laay topp ak sëñ Pape Mbaye." Mu ngi ca Amérique ndeysaan, Mina Rose, kontaan naa si yow ndeysaan. Nee na moom it Kaliphone téléchargé naa leen fi. Donc defee leen ko noonu rek, ñiy téléchargé gul leen fi yëpp nekk Amérique wala beneen dëkk nga xam ne mooy Angleterre wala Canada wala Europe, xool leen ci man wala sëñ Pape Mbaye rek, ngeen jël li nga xam ne mooy seen téléphone rek, daal di téléchargé leen fi. Waaw, message yi ngi ñëw de. Nee na: "Tonton Kali, manit yow rek laay topp ak Serigne Pape Mbaye forever, téléchargé naa lem fi ndax yow." Ndeysaan, ñu ngi nii di ma woon. Ah, keneen waat yónnee na capture. La ilaha illallah. Am na ko tudd Khadija Diallo, moom it téléchargé na lem fi. Mu ngi nii di ma ko yónnee nii. Gis ngeen lii mooy léegi nii rek, ñetti nit téléchargé nañu lem fii. Ah, keneen tamit téléchargé na. La ilaha illallah, Seynabou Faye, moom it Amérique la. Nee na: "Tonton Kali, téléchargé naa lem fii, merci, na sa jàmm yàgg." Non, lii faw ma won ko nag. Du ma wone seen numéro, mais lii faaw ma wone ko nag, faaw ngeen permettre ma ma wone ko nag, parce que bu ko defee nag waa lem fi xam naa ne ñu ngi gis lépp, xam naa ni chaque jour ñu ngi gis Sénégalais yi ñu ngi téléchargé. Mais werante xuuxante ki tubéy, nee naa la man Sénégalais yi Kaliphone la ñuy topp ak sëñ Pape. Ndeysaan, jërë ngeen jëf, yéen a baax. Bu leen neexoon ngeen ni laa ilaa. Keneen ki tamit nee na: "Je l'ai fait New York." Non, faaw ma wone message yi, faaw ma wone message yi, ngeen baal ma, faaw ma wone message yi. Papa Thione, xaaral tuuti, parce que werante xuuxaan tekki tubéy. Ngeen baal ma, du ma wone numéro yi. Waaw, gis ngeen kii numéro Amérique la, téléchargé na lem fi. Ah, gis nga ko, mu ngi nii. Xaaral, numéro bi +1 la, Amérique. Waaw, du ma wone turam ak le reste. Waaw, mais gis nga ko. Ah, ana lem fi ba? Lem fi bee ngi nii, gis ngeen lem fi bee ngi nii, gis nga ko, téléchargé na ko. Kii mu ngi nii. Ah, téléchargé na lem fi, mu ngi Amérique. Jërëjëf. Kon kooku yow jërëjëf. Ah, ma ñëw si keneen. Ah, kii tamit nee na sa jarbaat bu torox bi laa, ñëpp a ngi capturé. Kii tamit nee na ma gisoo. Attention, xaaral, bëgguma wane numéro yi, may leen ma tuuti, xaaral. Kii tamit numéro Amérique la, gis ngeen +1. Nee na sa jarbaat bu torox bu nekk Amérique, yow rek lay topp. Enregistré numéro bi nekk. Démb woote naa ba sonn. Jarbaat bu torox bi, yaa ngi Amérique, dinaa enregistré. Mu ngi nii, téléchargé na lem fi.
Keneen tamit ñëw na. Laa ilaha illallah, may leen ma rek tey naan sëñ Pape ay ah ay ñëpp a ngi yónnee nag. Lii mënu ma ko wane nag, mënu ma wane lépp, mënu ma wane lépp. Non, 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 je peux pas tout envoyer nag, sincèrement parler, je peux pas tout envoyer. Ah, la ilaha illallah, xoolal kii. Kii tamit nee na, gis nga ko, +1 la, téléchargé na ko. Ah, mu ngi nii, nee na mu ngi nii, gis ngeen ko. Nee na tonton Kali, man yow rek laay topp ak sëñ Pape. Téléchargé na ko moom tamit. Waaye waa Amérique, yéen a mën, yéen a ëpp doole. Ah, ñun Lemfi lañu wax, téléchargé leen Lemfi, yéen ñi nekk Amérique di nu bége. Ñu bëri bind nañ ma, macha Allah. Ah, ñëpp bind nañu, mais du ma wane seen numéro nag. Am na ku ne depuis Canada. Laa ilaha illallah, am na ku nekk Canada. Ah, keneen a ngi nekk Amérique di yónnee. We lii du ma leen ko voilà. Am na benn jarbaat bu tudd Ndey, moom mu ngi Canada. Ah, Ndey, ah Ndey, sama jarbaat bu torox bi nekk Canada, moom mu ngi Canada, téléchargé na ko. Ah Ndey, maa ngi lay remercier, moom maa ngi kontaan si yow. Gis nga ko, mu ngi nii, du ma wane seen numéro, incha Allah, ne vous inquiétez pas. Gis nga ko, mu ne depuis Canada, moom téléchargé na Lemfi moom it. Ah, téléchargé na. Maa ngi gis affaire yi ngi wàcc. Non, xaaral ma def ni bëgguma seen numéro feeñ. Ah, gis nga, am na ku nekk Amérique tamit, gis ngeen ko, numéro +1, téléchargé na ko, nee na une bonne application. Gis ngeen kon yéen ñi nekk Amérique yëpp leneen. Am na ku nekk kii moom lu mu yónnee, am na numéro beneen bu ma gis de. Ah, kooku tamit yónnee na. Ah, gis ngeen kii tamit. Ana Lemfi bi? Ana Lemfi bi fii? Xaaral ma xool ko ba pare, xaaral ma xool Lemfi bi. Ah, ana Lemfi bi fii? Waaye dimbali leen ma fii, xaaral, gisoo ma fii. Ok, kii téléchargé na ko, Lemfi bee nekk nii. Attends, Lemfi bee nekk nii, gis ngeen, Lemfi bee nekk nii, gis ngeen. Kii tamit téléchargé na Lemfi. Ah, am na keneen ko kii tamit. Ah, ndeysaan, yéen a baax, ñoo gore de. Ah, kii tamit nee na moi aussi, gisoo, kii tamit nee na moi aussi, téléchargé na Lemfi. Barki Rasulullah, yéen a baax, yéen a gore. Non, munu ma wane yëpp, munu ma wane yëpp, munu ma wane yëpp, munu ma wane yëpp. Yéen da ngeen a baax, da ngeen a gore. Xoolal kii tamit, numéro Amérique la, mu ngi nii. Kii góor la, macha Allah, numéro Amérique, moom it téléchargé na ko, gis nga ko, Lemfi. Kon Lemfi xam ngeen ni. Ah, xoolal, xoolal, xoolal numéro France bi tamit di ma yónnee. Ay, kii nag sama jarbaat la, moom it téléchargé na Lemfi, gis nga ko, téléchargé na Lemfi. Waaye Samba, yéen a baax kay. Ah, la kii tamit mu ngi France, numéro France la, nee na moi aussi j'ai téléchargé. Gis ngeen ko, +33, +33, mu ngi noonu, gis ngeen ko, téléchargé na Lemfi, moom mu ngi France. Donc yéen dama bëgg ngeen téléchargé Lemfi. Yow mi nekk France, nga xam ne Californie da lay bégg ak sëñ Pape Mbaye, téléchargé leen Lemfi. Yow mi nekk France, yow mi nekk Italie, yow mi nekk Espagne, yow mi nekk Canada, yow mi nekk Amérique, si état boo mënti doon, boo téléchargé Lemfi doo ko rëcc. Xool leen, ñëpp a ngi téléchargé. Keneen a ngi France, moom it téléchargé na Lemfi. Xool leen, kii tamit mu ngi France, gis ngeen, moom it léegi gars yi daal yéen a baax. Gis ngeen numéro 33 mu ngi nii, téléchargé na Lemfi. Ma ne ngeen téléchargé Lemfi, gaaw leen, téléchargé leen Lemfi, wan leen laa ilaha illallah. Kii tamit numéro 39 la, Italie, numéro 39. Ah, nee na bu yàgg laa ko téléchargé, Lemfi bee ngi nii. Nee na bu yàgg laa ko téléchargé. Yéen a baax, gis ngeen ko, nee na bu yàgg laa ko téléchargé te yow yaa tax, ndeysaan. Të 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 non, jarbaat yi ak tante yi, bàjjan yi, meer yi, ñi mii di ma béggee. Non, yéen